دعوتي ذي شاهدوها دوما بجدي.
Yow alquran foo nit mu leer ku la ngoy du réer, foo wan gannaaw lëndëm sonal ko ta dootu leer. Réer na bada lambaatu ngir ak ñàkk a xam. Ñi ma xam te xam ak leer yaram ma di ñaan ma xam.
Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashraf al anbiyaai wal mursalin, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi ajmain.
May wokku dul buur Yàlla foog ne du mbir mu am.
Amma baad.
Yaakaar kane
Mbokki jullit yi, noo ngi leen di wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Di dikkaat di àndaat ak yéen ci seen jotaay bi ñu tudde ànd taataan ci waameew alquranul karim. Xam ngeen ne noo ngi woon ci joxoñ yi nga xam ne sunu boroom subhaanahu wa taala bëgg na ñi nga xam ne ay jullit lañ ñu bàyyi ci xel bu baax a baax, ndax day tax ñu am ak gindeeko. Waxoon nañ ne saar wi nga xam ne moom lañu wooye suuratul Baqara, sunu boroom subhaanahu wa taala indil nañu ci biir ay gàllankoor yoo xam ne dafa bëgg ñu xam ko ngir di ko moytu. Gàllankoor yooyu day dox suñu digganteeg lii nga xam ne mooy ak njub. Te xam nañ ne doomu aadama ni mu soxlaa lu mu lekk, doomu aadama ni mu soxlaa lu mu naan, noonu la doomu aadama soxlaa li nga xam ne mooy ak gindeeku. Ndax mën ngaa wax ne bu dee lekk ak naan yaramam moo ko soxla, aw yaramam moo soxla lekk, aw yaramam moo soxla naan, aw yaramam moo soxla dëkk foo xam ne jaamu ja day def bay, waaye ruuxam moom moo soxla ak gindeeku, am xelam itam moo soxla ak leer goo xam ne day tax du tañaxu ci biir lëndami réer. Kon tey incha allahu taala dañuy daal di tàbbi ci tuddu gàllankoor yi nga xam ne sunu boroom subhaanahu wa taala mi ngi koy leeral ci saar wi nga xam ne mooy albaqara. Te lim ci tudd ci luñ mën a duut baaraam jege na 50 mbaa mu ëpp ko. La jiitu ci gàllankoor boo xam ne dana dox diggante doomu aadama ak njub mooy sunu borom subhaanahu wa taala tëj ab xolam. Yàlla tëj ab xolam, waaye itam Yàlla tëj ak déggam, Yàlla tëj ak déggam. Kon benn danga naan xatmul qulubi, sunu borom Yàlla am na ñoo xam ne dafa tëj seen xol, xatamallahu ala qulubihim. Mi ngi mel ne kër goo xam ne li ñuy wax installé def nañ ko, seen courant installation bi yëpp mat na, mën naa am sax ak fiil dugal nañ ko ci biir kër gi, xëcc ko ca mbedd ma, ca pot lampe ba nga xam ne moo nekk ca mbedd ma, ak fiil jóge na fa ba tàbbi ci biir kër gi. Waaye nag waa Senelec ñoom ñoo coupé compteur ba. Kon boo ñëwee ci kër gi nii da ngay gis ne lampe yëpp alhamdulilah, lampe bu nekk ma nga fa war a nekk, contact yi itam benn bu ci nekk yaa ngi koy xool, amul leen loo ci gis ci li nga mën a gis ci zahir lu ci yàqu. Waaye nag soo bësee moom dara du tàkk. La ko waral mooy dañoo am coupure, mooy dafa am dog-dog bu mag a mag boo xam ne si ma ngi leen dale fa mbànjaxaan ga, maanaam ña nga xam ne si ñoo yor lu jëm ci wet googa. Sunu borom subhaanahu wa taala itam Li nga xam ne indi na ko ci ay tegtal yu wane màggaayam, yu wane wéetaayam, ay tegtal yoo xam ne kenn xamut nu mu toll. Doomu aadama di jàkkaarloo ak moom, yenn yi mu di ko dégg, yenn yi mu di ko gis, waaye ànd ak loolu lépp boo indi woon ki dàq waare ci kaw suuf mu di ko waar itam du tax mu waaru. La ko def mooy suñu borom Yàlla moo tëj ab xolam. Kon koo xam ne Yàlla dafa tëj ab xolam, li muy tekki mooy kooka ak gindeeku du ko mën a am. Kon gàllankoor bi dox diggante doomu aadama ak njub bokk na ca mooy Yàlla tëj ab xolam. Xatama allahu ala qulubihim. Ñaareel ba Yàlla tëj ak déggam, Yàlla tëj ak déggam, nga xam ne naam mi ngi dégg, ndax bu picc yi dee sob da koy dégg, su oto yi dee riir da koy dégg, bu nit ñi dee wax da koy dégg, waaye dégg googu taxul ñuy wax. Geneen dégg gi tax ñuy wax mooy dégg loo xam ne waxyu la, muy alquran, muy sunna yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mu dégg ko ba noppi wëlbatiku xam ne lii kat lii moo ko tax a jóg, mu daal di jawali ca loola. Bu dee lu ñuy bàyyi la mu bàyyi loola. Am na ñoo xam ne sunu borom Yàlla nee na ba ñuy dugg sawara dañoo waxal seen bopp ne ñun de bu fekkoon ne doon nañu dégg wala sax ñuy jëfandikoo sunu xel yi, kon moom duñu dugg sawara. Law kunna nasma'u aw na'qil ma kunna fi ashaabi sa'ir. Moo tax sunu borom Yàlla naan bu leen bokk ci ñi nga xam ne dañ naan dégg nañ te fekk dégguñu dara. Wala takunu kalladina qaalu sami'na wa hum la yasma'un. Kon ak dégg dafa am solo lool. Seetlul jinne yi li ñu wax ne wa inna lamma sami'na al-huda amanna bi, ñun ba ñu déggee njub ga rek dañ ko daal di gëm fasaa sa gis. Kon am na ñoo xam ne dégg nañ ak njub waaye gëmuñu ko. Kon nit ki bu demee toog ci jataay boo xam ne dañ fay dégtale kàddug sun borom subhaanahu wa taala mu wuy ji ko, wala ñu fay dégtale kàddug yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu wuy ji ko, te mu xam xel ne ñaari kàddu yooyu dañuy dundal ak ruuxam, li jaadu ci moom mooy sami'na wa ata'na. Ya ayyuha alladina amanu stajibu lillahi wa lirrasuli ida da'akum lima yuhyikum. Foo boo seetloo sun borom Yàlla waxul sax ne buñ leen wooyee ñoom ñaar wuyu leen Yàllaa ko yonenteem, buñ leen wooyee ñoom ñaar dana ne ida da'akum rek, damir ji daf ko def mu nekk damir joo xam ne mufrad la, ndax Yàllaa ko yonenteem ñoo bokk lu ñuy woo nit ñi. Sun borom Yàlla fa mu jëmee nit ñi fa la yonent Yàlla Muhammad jëmee nit ñi. Moo tax ma yuti rasula faqad ataa Allah. Bu ngeen seetloo itam da ngay gis Yàlla naan wallahu wa rasuluhu axaqu, waxut ay yurduhuma, axaqu ay yurduhu lay wax, in kaanu muminin. Jàppal kon ne ku Yàlla tëj ak déggam kooka du mën a jariñu. Borom bi am na ñoo xam ne nee na su ma xamoon ci ñoom wenn yiw kon maa leen di dimbale ba ñuy dégg dëgg. Walaw alima allahu fihim xayra la asmaahum. Waaye dafa am ñoo xam ne bu leen Yàlla dégtaloon itam seenu ndëng te àgg na ci dañuy dummóoyu la ñu dégg. Walaw asmaahum la tawallaw wa hum mu'ridun. Kon gàllankooru ñaareel baa ngi noonu, mooy sunu borom Yàlla tëj déggu doomu aadama. Mën naa am ma ngay dégg, wax naa ko léegi, sabi picc ya, riirum oto ya, coowul doomu aadama ya, waaye nag dégg la nga xam ne mooy waxyu te fas yéene koo jëfe, loolu lay am gàllankoor. Ñetteel ba mooy sunu borom Yàlla ñëw ci ay gëtam, daal di koy muur ba du gisati lenn loo xam ne lu koy mën a wan màggug Yàlla la. Moo xam ci al ayatul kawniya la, du xool asamaan mukk di ca xalam, du xool mukk suuf ak ni mu yaatoo mu di ca xalam, du xool sax gàncax garab yi di ci jéem a jële benn bind. Amut lenn daal loo xam ne dana ko xool loola delloo war ko ci boromam subhaanahu wa taala. Te moo ne day li ko wër lépp lu ko war a mën a delloo ci Yàlla la, waaye borom bi moo tëj, borom bi moo muur li nga xam ne mooy ay gëtam. Mën naa am ma ngay gis sax ci li nga xam ne Mooy li ci am kéewam lépp, bu dee dox ma ngay góorgóorlu ba du dal ci kaw dara, ma ngay teggi kàmbu ya. Waaye nag doxuk biiram nga xam ne xolam moo war a gis lay dëggantaan, lay dëgg-dëgg, loola la ko sun borom Yàlla xañ. Moo tax borom bi di wax ne gët yi moom duñu gumba, du silmaxa, fa innaha la taamal absaaru. Waaye gët yi nga xam ne mooy gumba mooy yi nekk ci xol, walakin taamal qulubu allati fi sudur. Kon ñii borom bi nee na wa ala absaarihim gishawa, wa ala absaarihim gishawa. Kon bu ngeen seetloo alqalbu te mooy alfuaadu léeg-léeg ci yeneen i barab ni ko alxuraan di indee, xool as-sab'u muy ak dégg, xool albasaru muy ab gis, te Yàlla lu ci bëree bëri da koy jamu, lu ci bëri al absar lay wax, du wax albasar. Loolu boo seetloo mooy jumtukaay yi nga xam ne ci la doomu aadama yi wala jële xam-xam. Moo tax sunu borom Yàlla bi mu ne nit maa ko génne ci biiru ndeyam xamul dara, dafa daal di wax ne jox naa ko ñett yi nga xam ne ci lay jëlee xam-xam. Wallahu axrajakum min butuni ummahatikum la taalamuuna shay'a wa ja'ala lakum as-sam'a wal absaara wal afida. Ñett yi nga xam ne ci la doomu aadama yi jëlee xam-xam nag, ci lay jëlee ak gindeeku. Bu ko Yàlla sama borom tëjee, kon day daal di am gàllankoor. Borom bi nee na afaraayta man ittaxada ilahahu hawa, xanaa gisoo kii nga xam ne moom yàllaam mooy bànneexam, moo jël bànneexam def ko muy yàllaam. Wa adallahu llahu ala ilm wa xatama ala sam'ihi wa qalbi wa jaala ala basarihi gishawa. Gis nga kooku, fa man yahdihi min baadillah, gannaaw Yàllaa ko mënoon a dimbale ubbi ab gisam mu cay gis kiimaani Yàlla yi, ubbi ab déggam mu cay dégg kiimaani Yàlla yi, ubbi ab xolam itam mu cay taataan kiimaani Yàlla yi ak aaya Yàlla yi. Te Yàlla moom tëj na ko, nee na kan moo ko mën a gindi ginnaaw Yàlla? Fa man yahdihi min baadillah afala tadhakkaru. Kon bu mu la jaaxal mukk ku dégg lu leer te jëlu ko, bu mu la jaaxal mukk ku gis lu yéeme lool te yéemu ko, yéemu ca Yàlla. Bu mu la jaaxal itam koo xam ne maanaa ab xolam du jeexitalu, du nooy, kooka bu mu la jaaxal. Suñu borom Yàlla moo tëj xol ba, waaye moo yiir ay gëtam, waaye itam moo tëj ab déggam. Ñett yaa ngi noonu. Ñeenteel ci gàllankoor doomu aadama bu du jël ak njub mooy mu sàggan ba xol bi am tawat. Xam ngeen ne xol yépp am tawat. Alxuraan daa ñëw ngir dindi li woon ci xol yi ci ay xeeti tawat. Wa nunazzilu min alqur'ani ma huwa shifa, shifa dafa ñëw di saafara. Ci beneen baram ne wa shifaa'un lima fi sudur, yaa ayyuha nnaasu qad jaa'atkum maw'izatun min rabbikum wa shifaa'un lima fi sudur. Li ci xol yi muy rëy, li ci xol yi muy iñaan, li ci xol yi muy yu bëree bëree bëri yoo xam ne ay tawat la. Bu fekkee ne alquranul karim jëfandikoo woo ko ni nga ko war a jëfandikoo, day mel ne koo xam ne daa am jabet wala koo xam ne dafa am tension, ñu bindal ko ay garab ba noppi du ko jëfandikoo, tawat jaa koy tëral te balaa teqalikoo ak moom mu dem bàmmeel. Kon suñu borom Yàlla moom indil nañu loo xam ne moom mi ko indi moonu wax ne lii saafara la ci seen xol yi. Léegi nag bu doomu aadama góorgóorluwut ba di ko saafaroo, kon li muy tekki mooy tawat joojee nekk ci xolam dana ko gàllankoor ba du mën a jël li nga xam ne si mooy njub gi. Mi ngi mel ne koo xam ne daa tawat, bu lekkee du neex ci moom, bu naanee du neex ci moom. Moo ne loolee mu naan neexul ba tax lekk ko, loolee mu naan daawe xat ba tax mu naan du ko naan, ñeneen a ngi koy jëfandikoo muy neex ci ñoom, waaye moom moo ci am gàllankoor. Kon ñeenteelu gàllankoor bi mooy koo xam ne xolam dafa tawat. Bu li fekk tawat ja wérul rek du mën a jël maanaam njubug alquran gi. Fi qulubihim marad, fi qulubihim marad, fi qulubihim marad, fa zaadahum allahu marada. Li ci gën a doy waar mooy ñàkk gi ñuy ñàkk jël comprimé yooyu, ñàkk gi ñuy ñàkk a jël garab yooyu dana tax saa buñ xëyee dañuy gën a tawat. Waaw, ñee itam jël gi ñuy jël njub googu, saa bu ñu xëyee dañuy gën a gindeeku. Walladina htadaw zaadahum huda wa aataahum taqwaahum. Ñii fi qulubihim marad fa zaadahum allahu marada. Gis nga ko, fa zaadathum rijsan ila rijsihim. Xam nga ne ak garab bu amee dat ay ami reen, su tawee day gën a naat, ndax fekk na ay reenam sampe na bu baax a baax, asluha thabit. Waaye bu fekkee ne garab gi ay reenam taxut mu sampe, su taw bi ñëwee waxuma mu di ko naanal, mu di ko naatal, waaye da koy far sax daaneel benn yoon. Fa zaadathum rijsan ila rijsihim wa maatu wa hum kaafiruun. Kon tudd naa Yàlla xol bu mu tëj du mën a gindeeku. Tudd naa Yàlla dégg goo xam ne da koo tëj, boroom du mën a jël mukk njubug alquran gi wala njubug sunna yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tudd naa koo xam ne ay gëtam suñu borom Yàlla da koo muur, te nee naa la du muur goo xam ne day tax muy buy dox du gis, waaye xol ba lay muur. Fa innaha la taamal absaaru walakin taamal qulubu lati fi sudur. Waaye itam tudd naa itam koo xam ne xol ba dafa tawat, fi qulubihi marad. Juróomeel mooy koo xam ne moom ak réer la tànnal boppam. Te ñaar moo am diggante dëgg ak réer, wala diggante ak njub ak réer. Damay wax ne melut ne diggante toog ak taxaw. Xam nga nit ki mën naa bañ a taxaw, mën naa bañ a toog, waaye mu tëdd. Kon tëdd jaar na ci diggante bi. Waaye li nekk ci diggante dëgg ak réer mooy li nekk ci diggante dund ak dee. Benn nga dund mbaa nga dee. Kenn mënta wax ne waa ji dundut deewut, déedéet. Moom kay benn mu dee mbaa muy dund. Maanaam benn nga nekk ci ak dëgg wala nga nekk ci réer. Fa maada ba'da al xaq illa dalal. Diggante dëgg ak réer dara jaaru fa. Yàlla nee na gannaaw dëgg réer doo nga fa nekk. Te ak dëgg mooy lan? Lii Yàlla wàcc ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam: walladina amanu wa amilu salihati wa amanu bima nuzzila ala Muhammad wa huwa alxaq. Wa huwa alxaqu ji nga xam ne si mubtada mi dañ ko def muy damiru fasl ba noppi, alxaq ji nga xam ne mooy xabar ñi def ci alif ak laam, kooku dañ ko xasru. Mooy loolu dong mooy dëgg. Alxaqu min rabbik, maanaam dëgg ci Yàlla rek lay bàyyi ko, muy sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, muy lan? Alquranul karim. Kon ñi nga xam ne ishtaraw dalalata bil huda, ñoom bu doon dañoo dem ca jaba, mooy dañoo dem ca marché ba, fekk ñu lalal ak njub, maanaam ñu fekk fa ay godaar yoo xam ne si dañ naan godaar yi kat godaar yi njub la, muy ay bagage yoo xam ne si ak njub ko tax a jug. Ñu ne ah, yii kat ay godaar la yoo xam ne si réer la. Ñoom buñ ñëwee dañuy jubale ca godaar yi nga xam ne mooy godaar yi réer, foofu lañ jëm, loolu la ñuy jënd, moom la ñuy feesal seeni naamaan, maanaam seeni saak, moo seeni saaku, dañ koy duy duy ba mu fees dell, gàddu ko di ñibbi. Waaye dafa fekk nañ fee jumtukaay ya nga xam ne si lépp ak njub la. Mi ngi mel ne ki ñëw ci jabi fekk yu baax ya ñuy jaay yomb lool lool, daanaka sax dañ la koy may. Ñu fekk fa yeneen yoo xam ne si yu doy waar la, yu ñàkk solo la, yoo xam ne si amul benn njëriñ, ba noppi ñu seeral ko lool. Ñu bàyyi fa yee nga xam ne si ñoom ña koy jaay sax daanaka dañ ci maslaa rek, waaye jaayuñu ko daanaka. Ndax bu dee njubug Yàlla gi, ñi nga xam ne si ñoom ñoo koy joxe dañ koy joxe noonu rek, qul ma asalukum alayhi min ajrin. Waaye ñee ñoom dañoo dem jël lee nga xam ne mooy ak réer, ñu mel ne daal moom la ñu weccee ci lii nga xam ne mooy ak njub. Ñooñu la borom bi naan duñu mos a gindeeku. Ulaika alladina sharaw dalalata bil huda fama rabihat tijaratuhum wa ma kaanu muhtadin. Benn tomb bi ci topp mooy juróom-benneelu gàllankoor, mooy alfisq. Alfisq mooy génn ak topp. Ndax benn nga tënku ci li Yàlla sunu borom subhanahu wa taala jàngale, wala nga ñàkk cee tënku. Alfisq mooy ak génn ak topp, mooy génn ak topp. Baatu fasaqa, gisoo yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam naan xamsun min al fawaasiq, am na juróom yoo xam ne ñu ngi bokk ci fawaasiq yi. Dégg nga xam ne ñoom daa mel ne daal dañoo sofaanoo lool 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 ak seeni moroom, maanaam yàq rek lañuy liggéey, boole na ca janax.
Xamsun minal fawaasiq, boole na ca janax, boole na ca baaxoñ, boole na ca liccin. Li ma gën a itteel mooy baatu fisq bi rek. Fisq boobu borom bi nee na am na ñoo xam ne moo dox seen digganteeg li nga xam ne moo di ak njub, moo dox seen digganteeg li nga xam ne si moo di ak njub. Borom bi bi mu wàccee ay niral muy ay amsaal, bokk ca misaal yam njëkk a joxe ci alxuraan mooy misaal moo xam daf koo joxe ci yoo. Inna allaha la yastaxyi an yadriba masalan ma ba'udatan fa ma fawqaha. Yoo bi yàlla sama borom di joxe ci moom niral sax jamono jooja noona saxaaba ya xamuñu woon sax li ci xam-xam génne jamono ji ñu toll nii. Xamuñu woon ne yoo mi ngi 100 gët, yoo mi ngi 100 gët. Tey jii boo jëlee mijhar, boo demee sax ci internet bi tey jii nga bind rek ba'uda, dana la génneel mbooleem li nga xam ne si am na ko ci ay gët, nga xam da nga ko gisal su bopp. 100 ci ay gët, waaye am ñetti xol, waaye mu am ñetti xol, waaye itam mu am li nga xam ne si mooy ay mbir yu doyo doyo doy waar yoo xam ne si ay mbir yu doyo doy waar yoo xam ne dégg nga ma ca jamono jooja bu ci yàlla sama borom day joxe masal sax da nga yaakaar ne xanaa lii moom la yéefare doon wax rek la daal yàlla sama borom waaw lii daal xanaa moom keneen ci war a joxe masal waaye du suñu borom yàlla. Moo tax borom bi nee na ñi gëm yàlla ñoom dañuy xam ne lii dëgg la gu bàyyi ko ci suñu borom subhaanahu wa taala, waaye ñi nga xam ne si nag dañoo weddi yàlla ñoom li ñu njëkk a wax mooy maada arada allahu bi hada masala. Li ma itteel foofu mooy borom bi nee na masal boobu ma joxe noonu ñu bëree bëri danañ ci réer, waaye ñu bëree bëree bëri danañ ci gindeeku. Waaye nag ba mu waxee ña cay réer ñum doon dane wa maa yudillu bihi illa alfasiqin. Alfasiqun képp ñooy réer ci buntu bii nga xam ne mooy buntu niral yi nga xam ne moom lay joxe. Kon mbokk yi noo ngi taxaw foofu inchaa allahu taala. Jataay yi des na moo fi yàlla sama borom bàyyee ñi xool nag di ci bàyyi xel ak a càmbar lépp luñ tudd ne li gàllankoor la nga bàyyi xel ba xam yow loolu ndax mi ngi ci yow wala déet. Ndax kat boo jàkkaarloo woon ak koo xam ne docteur la mu am ay tawat yu muy leeral, tawat jëm ci wax rek bu joxee na muy mel, da nga xam ba xam tawat jooju mi ngi ci yow, da nga xam itam ba xam tawat jooju nekkul ci yow. Nasalullah alkarima alladi anzala alquran alkarim an yashfiya qulubana min al amradi wan nifaq, innahu wali dhalika wal qadiru alayhi.